As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel kon ci seen télévision As-Samadiyya, ànd ko ak seen rajo As-Samadiyya FM ci 102.9, ci bisub ñaan ak fàttaliku Soxna Faati Mbacke Penda Buyo ci kër Serigne Omar Mbacke. Ñu ñaan baax si ñam di Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Waaye bi ndikkee itam délégation bu mag bàyyi ko Wuro Madi, ki ko jiite di Thierno Mouhamadou Lamine Ba, fas yéene yëkkati ay kàdduy ziar, waaye kàdduy fetli cofeel ak kóllëre ak mbokk ci pàkk bii nu ko fekk. Ñu maase teewlu kàddu yi bàyyi ko ci moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, asalaatu wasalaam ala rasulillahi seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko jëmale ci suñu mbokk yu tedd yi ñu fi fekk, waaye di ci jiital borom dëkk bi di sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke. Yal na ko Yàlla bàyyi fi suñu kanam lu yàgg-yàgg, mu ànd ak wér. Waaw, di àggale di ànd ak sama rakk di sëriñ Seydou Sall, di ànd ak sama yeneen rakk yoo xam ne ñoom ñëpp, Farmata Ba ak Salamata Ba ak ñeneen ñi ma fekk, ñoom fekk fi sama rakk Seynabou Kan, Seynabou Ba ak Faat Li, ñoom ñëpp ci Wuro Madiw nekk suñu njaboot. Di ñëw nag ci turu xalif bi, Thierno Mouhamadou Abdoul Bokar Abdoul Ba, Abdoul Karim Ba, ba xalifa général Wuro Madiw. Waaw, di jottali ay nuyoom ak ziyaaram ci mbokkam bi fi nekk, muy sëñ Abdi Amdi Mbàkke Gelongal, ak ay rakkam ak njaboot ji fi nekk yépp. Di leen xamal ne li fi xew tey muy màggal bi, soo màggal suñu maam soxna Faati Mbàkke, maanaam dafa mel na ñoom lañ ko defal. Waaw, soxna Faati Mbàkke nee na ci seeni maam lañu bokk. Waaw, ndax soxna Faati ñëpp xam nañ ne di bu ñu nee ne doomu sëñ Tuubaa la tamit, dañu naan moom it doomu Pend Buya ba, Pend Buya ba bu Ibrahima Madiw bu Wuro Madiw. Waaw, mu nekk ci boor yooyu. Loolu moo tax di bég lool di fi fekk sama yeneen mbokk, sëñ Amdi Mbàkke, sëñ Yaddaali ak seeni jigéen yi fi nekk. Di nuyu sëriñ Basiiru Mbàkke, ñoom ñëpp di leen jottali nuyu xalif bi. Waaw, di sant Yàlla bu baax bañ ko fekkee daaw, Yàlla def ñu fekkewaat ko ren. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkewaat ko déwén, bu ànd ak wér, bu ànd ak yokkute ci suñu diine ak suñuy wérgu-yaram ak suñu njaboot ak lépp ci waa fànn yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, kër gi nag di nekk kër bu ñu fonk ko, muy kër gi suñ maam Modou Gelongal di bàyyi ci ñenn ñi, waaye kër ko tamit Cheikh Penda Bouya, ñu fekk leen fi, ñoom ñëpp ñuy benn, bokk benn maam bi, muy Penda Bouya. Waaw, loolu moo tax dañ ñu fi yónnee, waaye ñu kontaan ci yónni bi, ndax bu ñu fi yónni woon sax dañuy ñëw. Waaw, kon nag lépp li fi def ci jaamu Yàlla ak ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, defal ñu ko ay xéwal, defal ñu ko ay wér-gu-yaram, defal ko njaboot bi fii, defal ko njabootu Wuro Madiw, defal ko Sénégal gi yëpp. Waaw, loolu daal laa bëggoon ci nuyoo àggale yóbbante sëriñ bi. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, salaam. Waaw.
Jërëjëf Thierno Mouhamadou Lamine Ba ci délégation Wouramadi boobu mu jiite, yëkkati kàddu yu am solo joyal ko jëmee ko ci sëriñ bi. Noonu ñu ko waxee noonu rek la demee, ndax alquran bi mu ñuy wax naan waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, daa bëgg ñu bokk diine lislaam ji, ànd nekk benn, bëggante. Fu ci waaye xewle mu mel ne ñëpp a xewle, kenn ku ci nekk ñuy dem lente di ci jokk seen coloré, coloré diine gi, coloré lislaam gi, jokk ci seen bokk. Te ñaari kër yi du ñaari kër, genn kër rek la, muy kër Soxna Faati Mbàkke Pend Buyo ak Wouramadi, genn kër la. Ngeen seq ay jéego kon ñëw fii siyaare sëriñ bi, ànd ak bokki taalibe bi liggéey bi. Loolu it ñoo ngi leen sant baax, leen gërëm. Kon mbokki, lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne ñi ngi ko doon taataane ci sunu kilifa gi di Thierno Mouhamadou Lamine Ba, teewal fi njabootu Wouramadi gépp. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti incha Allah ak seen mbokk Mor Talla Kane, ndongal Tuubaa.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.